Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan suñ kàddu seen fay suñ kàddu fekk leen ci jàmm. Jàmm ji ñu yeewoo, Yàlla nañ ko yendoo. Tey ñu ñëwaat ak yéen ba tey ci yóbbalu bés beeg njàngaleem sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na ku dégg njàngum jësbul xulóob doo dégg riirum sawara. Ku dégg njàngum jësbul xulóob doo dégg riirum safara. Kon mu mel ni kon jësbul xulóob mos na mot naa jàng ak la ca làmboo yëpp ci ay njëriñ ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ji ñu ngi ko toxalee ci garabu Tuuba numéro 4. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu yendoog jàmm, jërë ngeen jëf.